Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Youssou Ndour daa ko artiste chanteur mbalaxmaan bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, waaye tamit daal di nekk PCA ci groupe Futurs Médias bii di TFM, daal di nay porter plainte, daal di koy jëmale ci benn entreprise bi nga xam ne day mbubboo turam, waaye tamit di mbubboo turu kii di Aby Ndour ngir daal di nax sénégalais yi di lekk seen xaalis. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne entreprise bi ñu dippee Saf Service dafa daal di ibbi akub compte Facebook. Ci compte Facebook boobee nag, ñi nga xam ne lay utiliser ci biir compte bi du kenn ku dut Youssou Ndour ak sëram bii di Aby Ndour. Ñooñee nag dañuy daal di dig sénégalais yi que ne dañ leen di daal di aal xaalis bu takkoo takku. Ki nga xam ne moom lañ daal di aal xaalis bi, kookee buy rembourser xaalis bi du ci daal di teg benn intérêt, maanaam liñ ko aal ci xaalis nu mu mënti takku lu toll noonee ci xaalis lay daal di delloowaat société boobee di Saf Service. Ba noppi daal di leen di gëmloo tamit que ne kii di Youssou Ndour ak Aby Ndour ñoom ñoo daal di nekk ci ginnaaw société boobee, te li ni mel moom moo sabab sénégalais yu bari daal di gëm société boobee ñu dippee Saf Service. Waaye tamit société boobee di Saf Service day teg benn condition ngir nga daal di bokk ci ñu namm daal di sélectionné daal di leen di aal xaalis. Si loolee da ngay daal di inscrire ci benn plateforme bi nga xam ne da ngay daal di jël akub xaalis daal di leen koy jébbal au préalable, ba noppi bu ko defee ñu soog laay daal di décaisser xaalis boobee nga xam ne moom lañ la daal di nama lebal. Waaye nag boo dugalee xaalis ngir daal di bokk ci plateforme bi, si la entreprise boobee di jékki-jékki commencé di la bloqué, boo leen ooyee dootoo leen jot. Li ni mel nag, ginnaaw ba ko Youssou Ndour yëgee, dafa dem daal di porter plainte contre X ca biir cybercriminalité ngir ñu daal di topp li ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk réellement ci ginnaaw entreprise boobee di escroquer sénégalais yi ba noppi di ko mbubboo moom ak rakkam bii di Aby Ndour. Ginnaaw li ni mel, kii di Thierno Bocoum di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw ba kii di Cheikh Diba di ministre des finances et du budget fësalee rapport budgétaire atum 2024 daal di jàpp atum 2025, kookee daal dinay fësal ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne régime bu bees bi liñ daan dig sénégalais yi ginnaaw ba ñu nekkee ci opposition bi, te moom mooy que ne bis bu ñu leen falee dinañ daal di wàññi bu baax train de vie de l'État, daal dinay xamal sénégalais yi que ne ñooñee nekkuñu ci, doxuñu ci, te ne chiffres yi nga xam ne kookee di Cheikh Diba daal dina koy fësal ne daal dinay firndeel li ni mel. Si li ni mel, kii di Thierno Bocoum ne ci rapport premier semestre bi nga xam ne waa régime président Macky Sall ñoom ñoo ko daal di publier en 2024, ne ginnaaw bañ daan amal rapport boobee ci réewu Sénégal amul kenn ku doon liggéeyee ci nguur gi ñu jël la daal di lay dàq, ne direction yépp ñoo ngi doon dox, Sénégal moo ngi doon dox, waaye ne boo jëloon xaalis bépp bi nga xam ne moom la état bu Sénégal jëloon daal di koy fay ñu koy liggéeyal, ne moo ngi tolloon ci 328,2 milliards de francs CFA. Waaye ne régime bu bees bi ci njiitalu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bañ amalee rapport budgétaire jëmale ko ci quatrième semestre bi, te ne si li ni mel daal dinañuy jël ñu bëri nga xam ne dañ doon liggéey ci administration ci réewu Sénégal daal di leen di dàq, daal di wàññi ñu bëri ci personnel bi ci port, daal di wàññi ñu bëri ci personnel bi ca CDC ak ay direction yu dul jeex ci réewu Sénégal. Waaye ne ñooñee ba ñuy fësal seen rapport quatrième semestre atum 2024 dañoo daal di wax que ne xaalis bi nga xam ne moom la état bi jël daal di koy fayee ñu koy liggéeyal moo ngi daal di toll ci 357,1 milliards de francs CFA. Ne li ni mel di firndeel que ne kon salaire bi nga xam ne daal dinañ koy fayee ñuy liggéeyal réewu Sénégal daal dina yokku ci 8,8%. Ne li ni mel moom moo sabab muy daal di samp laaj daal di koy jëmale ci régime bu bees bi nga xam ne ñoom bañ ñëwee dañoo daal di wàññi personnel bi, daal di dàq ñu bëri, waaye nag ba ñuy fay ay salaire ñu daal di nemmeeku que ne xaalis bi nga xam ne moom lañ daal di fayee ñu leen di liggéeyal dafa daal di yokku de 8,8%. Nee na xaalis boobee lu mu daal di yokk lu muy firndeel rek moom mooy que ne état bu Sénégal nekkul di amal li nga xam ne moom la diggoon Sénégalais yi, te moom mooy que ne bis bu ñu leen falee dinañ daal di wàññi bu baax a baax train de vie de l'état. Ne ñooñee xamul ci luñ daal di nekk, waaye ne lu ko leer te mu leer Sénégalais yi moom mooy que ne ci.
Ci dige boobee ñu amaloon ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi, ginnaaw bañ accès ci bopp réew mi, ci leneen lañ nekk lu wuuteeg loolee nga xam ne moom lañ dige woon ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Badara Pouye di aku fonctionnaire sénégalais buy liggéeyee ca CEDEAO, ginnaaw ba kii di Thierno Alassane Sall di aku opposant première heure régime bu bees bi génnee daal di xamal sénégalais yi que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bëggoon a amal akub camouflé diplomatique, ndax en tant que akub anti système dafa bëggoon a daal di diriger kuréel gu ëpp président wu système bi te muy CEDEAO, te si li ni mel waa CEDEAO dañ ko bañaloon, ne loolee day daal di firndeel que ne réewu Sénégal de manière diplomatique dafa daal di reculer bu baax a baax. Ginnaaw ba Thierno Alassane Sall yëkkatee kàddu yooyu ba noppi nag, kii di Badara Pouye daal dina ko siy tontu. Kii di Badara Pouye ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye musta sàkku ci kuréel bii di CEDEAO ngir daal di nekk njiit bi, te ne lu koy firndeel moom mooy que ne ci sommet bi nga xam ne moom lañ amaloon sa Nigéria, ne réewu Sénégal moom moo waroon a daal di wutu réewu Nigéria ca CEDEAO, ndax ne CEDEAO nu ñuy tabbee njiit yu fay daal di nekk ne par ordre alphabétique la, ne réewu Nigéria bu paree woon réewu Sénégal la waroon a daal di jox, réewu Sénégal bu paree daal di jox réewu Sierra Leone. Waaye nee nag ci sommet boobee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo xamaloon waa CEDEAO que ne parewul pour daal di diriger CEDEAO, ne li ni mel moom moo sababoon waa Nigéria continuer woon di doon wéyal seen mandat jël ko ci palaasu réewu Sénégal. Nee nag li ni mel moom moo sabab ci sommet buñ mujjee daal di amal ca CEDEAO, sëgam Sénégal moom moo waroon a diriger te amul li ni mel, ne ñu daal di koy jël daal di koy dénk Sierra Leone di réew bi nga xam ne par ordre alphabétique après réewu Sénégal moom moo ci daal di topp. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne ñu nekk ci opposition bi ci réewu Sénégal di wax que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bëggoon a daal di diriger CEDEAO te waa CEDEAO dañ ko war daal di bañal, ne ñooñee lu ñuy wax amul tey waaye tamit amul suba. Ginnaaw li ni mel, kii di Ardo Gningue di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw ba kii di Guy Marius Sagna yëkkatee ay kàddu daal di koy jëmale ci dysfonctionnement yi am biir Assemblée nationale, kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Ardo Gningue ne lu ko jaaxal jëmale ko ci kàddu yi nga xam ne moom la kookee di Guy Marius Sagna daal di yëkkati, moom mooy taxawaay bi nga xam ne kookee di El Malick Ndiaye daal dina koy amal jëmale ko si li ni mel. Ne kii di El Malick Ndiaye boobu ba tey kenn déggu ko mu daal di yëy wala mu daal di yàbbi jëmale ko ci kàddu yi nga xam ne moom la kookee di Guy Marius Sagna daal di yëkkati. Te ne kookee di El Malick Ndiaye ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi, bépp question d'actualité da doon yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Ne sëgam nag daal dinañ koy cité ci aku problème mu scandale, ne lu war kookee di El Malick Ndiaye moom mooy mu daal di génn daal di àddu si li ni mel, daal di leeral lanterne sénégalais yi ngir ñëpp daal di xam fu dëgg daal di féete dëggantaan ci mbir moomee. Te ne bu fekkee ne lu nga xam ne moom la kookee di Guy Marius Sagna daal di wax dëgg la, ne kon El Malick Ndiaye nañ daal di tekki ay nombal tànkam daal di koy jëlee ci bopp Assemblée nationale bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.
Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.